Wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokk yi, jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax bi ngeen baaxoo am bët bu set rekk ci waxtu wi. Kilifa yu baax yu tedd di ñu ci wéttale, waaye nekkul ne sax ñun ñoo leen cay wéttale. Ñooña ñëpp, yal na Yàlla guddal seen fan te yokku seen yiw. Ndax Yàlla moom dafa nekk jaam bu dafa nekk ku ñëwent ci ab jaamam, dafa nekk ku yërëm ab jaamam, ba du dañ mukk di ko defal ay promotion yoo xam ne bu ci jaamam bi tënkoo rekk, fu mun di nekk dafay am yiw. Te waxoon naa la ko démb ci nit ki ni mu war di taqoo fu mun di nekk rek di tudd Yàlla. Tudd Yàlla googu mooy koy tax ba du wéet. Tudd Yàlla googu mooy tax ba tilim tilim yi nekkoon ci xolam bi yëpp effacé wu. Tudd Yàlla googu moo koy dimbale ba seytaane du ko ñuuxu. Tudd Yàlla googu moo koy dimbale ba ay bàkkaaram di ruus comme ni xobi garab yu wow, ni ngelaw di ko ruusalee, noonu lay tudd Yàlla di ruusalee say bàkkaar. Tudd Yàlla googu moo koy may di ko naatal, muy ay yiw yu dul jeex di sotteeku ci kawam, mu mel ni aw niir wu gane si gàncax gu wow, na muy mujj tooyeeg na muy naatee. Loolu lépp tudd Yàlla moo ko mën a maye. Moo tax jëlee nañ ci yonantu bi ci xadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko génnee. Yonantu bi ne: man qaala laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, fi yawmin mi'ata marra, kaanat lahu idla ashri riqaabin, wa kutibat lahu mi'atu xasana, wa muxiyat anhu mi'atu sayyi'a, wa kaanat lahu xirsan min ash-shaytaani yawmahu dhalika hatta yumsiya. Wa lam ya'ti ahadun afdala mimma jaa bihi illa ahadun amila akthara min dhalika. Yonentu bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne bi nga xëyee wax nga laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, nga wax ko 100 yoon, mu nekk 100 bi ma la waxoon démb rek. Mu ne boo xëyee nga wax ko 100 yoon, Yàlla dana la may payoor ak gu toll ni ku goreel 10 jaam. Yàlla dana la bindal 10 yiw, dana la bindal kon 100 yiw. Yàlla dana la effacer 10 ñaaw, 100 kon ñaaw téef ci say bàkkaar. Yàlla dana la defal baat yooyu nga tudd muy ndàmb soo xam ne dafa lay sécuriser ci seytaane ci sa bis bi yépp, du la mënal dara. Boo ko xëyee wax ba ba ngay ngoon, seytaane dana la dëkk waaye du la songu ba yowmal qiyaam. Mu ne xamatul kenn ku def lu gën li nga def, xanaa ku la xëppale. 100 laa wax, yow nga def nag lu ëpp 100, xanaa keneen ñëw def lu ëpp li nga def rek. Mu ne boo waxee nag subhanallah wa bihamdihi 100 yoon, say ñaaw téef yépp yi nga amoon ci bàkkaar dana ruus, dana wadd ba nga ba doonte bàkkaar ya dafa bëri woon ba mel ni duusi géej gi, maanaam fuur itam géej gi bu meloon noona sax, maanaam ala kulli haal sa bàkkaar yépp dana far. Muy subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi 100 yoon rek. Yonentu nee na ku ko ko wax boo xëyee wala nga wax ko ko ci ngoon gi, mooy ci bis bi rek, sa bàkkaar yi nga amoon yépp Donte dafa bëree ni fuuriti géej gi, maanaam Yàlla dana la ko effacer. Xadis bi nii la tëddee: wa man qaala subhanallah wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marratin xuttat xataayaahu walaw kaan misla zabadil baxri. Gis nga xadis bi ma wax la, Alquran dong dong moo ko gën a wér kese, ndax Buxaari yu ak Muslim yépp ñoom ñaar ñoo bokk dëppoo ci xadis bi, mu bokk ci xadis yi Abi Hurayra. Kon dama ne waaye lu nit lekk lekkati ndëgg ndigg, boo xëyatee waxal laa ilaha illa allahu waxdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Boo xëyee, bu la neexee sax boo ci xemoon doy na ba mat 100 yoon. Bu ngoon gi jotee tamit nga wax subhanallah wa bihamdihi 100 yoon. Bu la neexee nag nga xëy def bee ma njëkk a wax 100, defaat bu mujj bi 100, bu ngoonee nga defaat bële 100, defaat bii tamit 100, wala nga def sax lu ëpp 100. Bu la neexee def ko 1000 wala 500. Kon dama ne ku la xëppati yiw dafa laa xëppale lu mu la wax baat yi, waaye xamatul kenn ku mën defati wenn yiw bu gën a kawe sa yiw ci diggante asamaan ak suuf. Comme xas nga def lii, ku la xëppati yiw, maanaam asamaan si wala jant bi tiimut ko. Te lii yonentu bee ko wax, Abi Hurayra moom maa ko jëlee ci moom, Buxaari yoog Muslim ne ñun càmbar nañ xadis bi te mu nekk loo xam ne lu wér la. Man qaala laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir fi yawmin mi'ata marra kaanat lahu idla ashri riqaabin wa kutibat lahu mi'atu xasana wa muxiyat anhu mi'atu sayyi'a wa kaanat lahu xirsan min ashaytaan yawmahu. Ni seytaane yi bëri, jinne yi, rawatina ci Ndakaaru gii, wax lii rek mën a mucc ci ñoom. Bu ci benn payoor nekkutoon doy na, waaye boo ko waxee da nga mucc ci seytaane. Yàlla dana la bindal lu mat 100 yiw, effacé la lu mat 100 bàkkaar, nga am payoor gu xëpp ku goreel 10 jaam. Boo ca yokkee nag subhanallah wa bihamdihi 100 yoon, ñaawteef yi nga amoon keroog ba nga mësooree ba bi nga waxee lii lépp, Yàlla jéggal na la ko, donte dafa bëri ba mel ni duusu géej gi wala mu bëri ba mel ni furutam géej gi. Buxaari yoog Muslim ñu ne càmbar nañ xadis bi, xadis bu wér la. Kon kay lu gën lii xamu fi, te lii lépp ki tudd Yàlla rekk la. Beneen bi, Abi Hurayra moo wax ne man maa ko déggee ci yonantu bi. Yonantu bi ne ko: li an aqula subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa allahu wallahu akbaru ahabbu ilayya mimma talaat alayhi shamsu. Muslim, rawahu Muslim. Yonantu bi nee na daal man ma wax subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa allahu wallahu akbar, muy ñeenti kàddu yi, man yonantu ma wax ko, moo ma gënal, moo ëpp cofeel ci man mbooleem lu jant bi fenk tiim ko. Lu fi nekkati ci yiw, ma xëy wax ñeenti baat yii, moo xam lim bu ma ko mën a wax, moo ma gënal leneen lu dul moom ci kaw suuf ci lu ñuy fàggoo yiw. Kon ku xëyati ci ñun na wax subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar. Seexu moom sax mi ngi koy recommandé moom yonantu bi 33 yoon ci gannaaw julli gu nekk. Kon la ca nekk ci yiw kenn xamu ko, muy 100 bu manqué benn nga mottalee ko laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah gi ñu waxoon, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, muy 100 ba mat nag, Yàlla jéggal la say bàkkaar yépp. Lii hadis la bopp Abi Hurayra moo ko jëlee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, Muslim moo ko solo moom kenn, mais Buxaari yu bokkut ci. Bu ñetteel bi, Anas moo wax ne képp ku xëy, boo xëyee suba teel rek, boo yeewoo nga ne allahumma asbaxnaa nushiduka wa nushidu xamalata arshika wa malaikataka wa jamia xalqika bi annaka anta allahu laa ilaha illa anta wahdaka laa sharika laka wa anna muhammadan abduka wa rasuluka, illa xafara allahu lahu maa asaaba fi yawmihi dhalika, wa in qaalaha xiina yumsi xafara laahu lahu maa asaaba fi tilka laylati min zanbin. Imaamu Tirmisi yu mosolo xadis bi. Yonent bi nee na, Anas mu ne maa dégg xadis bi, mooy ki liggéeyal yonent bi 10 at, mu ne musul maa wax ne ma lu tax muy baatab lima, muy tekki ne moom xem na ci njaboot, mais yonent bi tamit nekk na ku mat kilifa. Mu ne képp ku xëy, boo xëyee rek nga ne ñun de xëy nañ, xëy naa, yow Yàlla maa ngi lay seedeloo, di seedeloo ñi xen wax sa arash gi, di seedeloo sa malaaka yi, di seedeloo sa mboolem mbindéef fi ne yow yaa Yàlla, benn yàlla xamul bu dul yow, kenn waru laa bokkaale kenn. Muhammad sallallahu alayhi wa sallama sab jaam la, sab yonantu la. Yonantu ne la ku xëy wax ko ñu jéggal la say bàkkaar yoo def ca bis booba, nga gontu wax ko la nga def ca ngoon nga yëpp, Yàlla jéggal la ko. Hadis bi imaamu Tirmisi yu moo ko solo. Lii tamit jarta xeeb, lu ci waay man na ko def.
Ñeenteelu njariñ ba ci tudd Yàlla, Sawbaan mooy ki bëggoon yonent bi, mënu koo muñ. Bu xëyaan, bu gisul yonent bi rek dafay feebar. Daana fexe bu xëyaan ba ngoon nar a jot, naru koo gis, dana làqatu, di làqatu, di làqatu ba jël bëtam ya arrosé ko ki jëm yonent bi demaat. Buñ ko laajee luy sa soxla, mu ne jeex na, gis ko rek laa bëggoon, gis naa ko. Ba moo mos a ñëw ci yonent bi ne ko: "Waaw, man lu ma naqari yépp maa ngi nii jeex tàkk." Fekk yonent ko gis ne ko: "Yow jeex nga di, xanaa ngaa feebaroon?" Mu ne ko: "Waaw." "Lu la dal?" Mu ne ko: "Damaa xalaat ne su ëllëgee soo génnee àdduna, ma génn àdduna, Yàlla dina la dëkkale aljaana joo xam ne ñun ñii duñ fa mën a yegg. Te man nag aljaana joo xam ne yow nixoo fa, man soxlawuma ko." Keroog la aaya jële wàcc, ulaayka llaziina an'ama Allaahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa'i wa saalihiina wa hasuna ulaayika rafiiqan wàcc. Sawbaan kontaan, saxaaba yi kontaan, bëgg nañ bëgg goo xam ne mosuñ koo bëgg ci lislaam. Keroog ba aaya jooju wàccee di tekkale ne képp ku bëgg yonent bi, boo dee yaa ak moom yéenay bokk benn aljana, ndax almaru maa man ahabba. Sawbaan moomu ne yonentoo ne képp koo xam ne boo xëyee nga ne radiitu billaahi rabban wa bil islaami diinan wa bi muhammadin nabiyan kaana xaqan ala llaahi an yurdiyahu. Tirmisi yu moo solo xadis bi. Mu ne képp koo xam ne boo ngay nga ne gërëm naa Yàlla muy sama borom, gërëm naa lislaam muy sama diine, gërëm naa Seydunaa Muhammad muy sama yonantu, mu ne kooku xaq la ci Yàlla, Yàlla dara waru ko, mais warul na boppam ne foog mu gërëm la. Te wax naa la ne gërëmane Yàlla moo gën tàbbi aljana. Raditu billaahi rabban wa bil islaami diinan wa bi muhammadin nabiyan rek nga xëy wax ko, donte wenn yoon la rek doy na, bu gënee bëri gën a baaxati. Kon xaq la ci Yàlla moom ci boppam mu gërëm la, te amuñ ci kaw suuf ak biir aljana ak barsaq lu gën a rëy ngërmande Yàlla. Kon gis nga lislaam du la bàyyi bi nga xëyee li la bëgg nga wax ko ba nga yeewoo bees ak yenn kàddu ya ma la njëkk a wax, subhanallah wa bihamdihi 100 yoon, laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir 100 yoon, raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi muhammadin nabiyan, loo ca man yaa xam. Yonent bi tuddut ko lim foofu. Waaye mu ne nga xëy ne foo jëm, nga ne marché ba. Mu ne boo duggee marché, ndax lislaam dafa lay topp ba ca marché ba. Boo dem ba ne yaa ngi dugg ca marché ba rek, waxal ne laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu, bi yadihi alxayru wa huwa ala kulli shay'in qadirun, kataba laahu lahu alfa alfi xasanatin wa maha anhu alfa alfi sayyi'atin wa rafaa lahu alfa alfi darajatin. Imaamu Tirmisi. Yonent bi nee na ku xëy, yéen commerçant yi Sandaga, yéen waa marché Dior, yéen waa marché Njaaréem, Touba, marché Tiwaawoon, Kaolack, yonentu nee na kuy duggati marché waxal ne laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu, bi yadihi alxayru wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lii rek ngay wax. Boo ko waxee benn yoon baax na, boo ko waxee ñaar baax na, boo ko waxee ñetti yoon mu gën a baaxati. Mu ne su boobaa boo ko waxee Yàlla du ca xem, dana la bindal 1000 ba muy 1000 ci xiiw, 100 000 xiiw, bindal la, effacer la 1000 ba muy 1000 ci bàkkaar, yëkkati la 1000 ba muy 1000 ci daraja. Lii foo ko mën a jëlee? Te wax dëgg Yàlla baat yi yomb na, mokkal ko moo gën a gaaw. Ni ñuy ni nga mën a fexee ba mën a dugal sa puce téléphone boobu, ni nga mën a fexee ba mën a xam sa crédit bi ñaataa ci des, ni nga mën a fexee ba xam ñaata message lañ la envoyé ci vocal, ñaata maanaam tamit lañ la message maanaam ci ay image. Waaye waaye genn wàllaati genn wàllam boo ko ci defee def ci mën a xam laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu, bi yadihi alxayru wa huwa ala kulli shay'in qadir. Amul kenn ko war a dugg marché bi da ngaa war a mokkal lii bala ngaa dugg ca marché ba wax ko. Su boobaa nga am yiw wu toll ni 1000 ba muy 1000 ci yiw, ñi effacé la 1000 ba muy 1000 ci bàkkaar, yëkkati la daraja 1000 ba muy 1000. Lii ko ci ku ko saxoo, dund lu mat 10 at, 20 at, 30 at, looy xam ci yiw kenn xamul nu mu toll, te fi ñu jëm yiw du fa doy. Ba nee na hadis bi umul muminina Juwayriyatu bintu Haris moo wax ne yonentu bi de génn na, ku ñu tuddee maanaam Bikratu dafa génn ca moom ba mu jullee suba, fekk ma nga ca jàkkaam ja, mu dellu gannaaw ak yoor yoor fekk ma nga toog. Bu ko defee nag mu ne ko: "Yow de ma zilti alal xaali lati faraqtuki alayha, yow yaa ngi fi toog ba léegi, yow soxna su yonantu bi, man ban jullee suba ma génn ñëw ba yoor yoor fekk yaa ngi toog rek." Mu ne ko: "Waaw waaw." Qaala naam. Ba qaala: "Laqad qultu ba'daki arbaa kalimatin salaasa marratin, walaw wuzinat bima qulti munzul yawmi La wasanathunna, muy subhanallah wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa sinata arshihi wa midaada kalimatihi. Maanaam benn waay ju ñuy tuddee ab saxaabi yu bu baax la, bu ñuy tuddee Bakratu, fa jullee suba ba pare, moom ak soxna su yonantu bi, mu gis ko mu toog ca jàkka ja rek. Mu dem faji soxlaam ci yoor yoor bi, xaar ba ay côté 11 heures mu ñëwaat fekk soxna saa nga toog ca place ba rek. Mu ne ko: "Yow, man bi may dem fi laa la bàyyi, ñëwaat fekkaat la fi, lu ko waral?" Mu ne ko: "Wax naa sa gannaaw ñeenti baat, ñett ya, wax naa sa gannaaw ñeenti baat yoo xam ne ñetti yoon laa ko wax. Wax naa sa gannaaw bi ma demee ñeenti baat yoo xam ne ñetti yoon dong laa ko wax. Suñ ko peesee woon nag bi nga fi toogee ba léegi, yow soxna si di soxnaa yonent bi, di wax di jaamu Yàlla ak loo mën a jaamoo yaa xam, sama ñeenti baat yi ma wax te ma wax ko ñetti yoon, ñi bokk julli suba ma bàyyi la fi, dem ca marché ba ñëw fekk la fii ba 11 heures, ñeenti baat yi ma wax te wax ko ñetti yoon, loo fi mën a nexee xaw ma ko, bu dul lii ma wax, li ma wax buñ ko peesee ma daan la." Mu ne ko: "Waaw, yow loo wax?" Mu ne ko: "Man de ba ma la wanee gannaaw di dem ca marché ba, bàyyi la ci jàkka ji nga toog, wax naa ne subhanallah wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa sinata arshihi wa midaada kalimaatihi. Ñeenti baat yi de laa wax." Ndeke kon gis nga ñeenti baat yi lu muy gàtt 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 gàtt, ku ko wax ñetti yoon rek, jaamu Yàlla gu nit defati lu dul lii, bu ngeen peesee nga xëpp ko poids. Te lii Bakkaratu moo ko wax soxnaa yonentu, ba ko waxee tegu ca benn baat, xam ne lu wér la, ci yonentu bi la ko jëlee, sallallahu alayhi wa sallam. Juróom-ñaareelu njariñ la, Muaz ibnu Jabal mi yonentu bi noonu dama laa bëgg, moo ne anna rajulan sa'alahu, benn góor a ko laaj, fa qaala: ayul mujahidina a'zamu ajran? Waaw, mujahiduna yi jihaad ci wàllu Yàlla, ku ci ëpp payoor? Mu ne ko: aktharuhum lillahi tabaraka wa taala zikran. Ki ci ëpp la muy tudd Yàlla rek, kooka moo ëpp payoor. Kon ndiki nit ñi, ki ci ëpp payoor mooy ku bëri looy tudd Yàlla rek. Moo tax la yonent bi waxoon sahaabi yu ba: soo bëggee texe daal, sa làmmiñ bu mu day mukk di tooy ci tudd Yàlla. Na sa làmmiñ wi tooy xepp ci istigfaar, na tooy xepp ci laa ilaha illallah, na tooy xepp ci subhanallah wa bihamdi, na tooy xepp ci salaatu ala nabi. Boo man baax na, bul bañ benn, bul weddi benn ci salaatu ala nabi. Buñ la andil jëlal, comme ci yonent bi lay sotti rek jëlal. Kon loolu am na solo, nañ ci bàyyi xel. Juróom-ñetteelu njariñ ba, Yaqub ibnu Asim radiyallahu anhu moo jëlee ci ñaari góor la ko jëlee ci yonent bi, ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk dégg nañ ci yonent bi mu wax ne: maa qaala abdun qattu laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, muxlisan biha ruuxahu, musaddiqan biha qalbahu, naatiqan biha lisaanahu, illa fataqa llaahu asa wa jalla lahu sama fatqan hatta yanzura ila qaa'iliha min al ardi. Mu ne gis nga laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir dafa am doole. Ku ko wax rek te bañ ko wax, danga koo sellal ci sa rooxu, dëggal ko ci sa xol, tudd ko ci sa làmmeñ, Yàllaay xar asamaan jàkkaarloog yow jaam bi, ne xàq la ci yow ma xool la bëtab yërmande, xàq la ci yow ma jox la looy laaj, waxal loo bëgg ma jox la ko. Kon waay waay gaa yi nañuy bëri laa ilaha illallah, laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Loo ca bëril doyut, li muy gàtt gàtt lu ko ëpp doole mook subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim, ñaari baat lañ yoo xam ne bu ko Yàlla xasee nangu sax dootul màbbati. Loo mën a gàlloo ci caay-caay lu dul murtat, bu xasee nangu subhanallah wa bihamdihi jeex na, du ko màbbati mukk. Ndax Yàlla waxoon, yonentoo waxoon ne kon kalimataani xafifataani yooyu moo xam lisaan, thaqilataani fil misaan, habibataani ila rahman. Looloo war lem ne thaqilataani fil misaan, moo tax Seexu Tijaan ne kon foog ñu peese ko. Loo mën a gàddu ci caay-caay yay màbbu jëf, subhanallah wa bihamdihi fa la koy bàyyi. Moo tax di nga mag ñi ruuxu leen ma xamul morom. Waxin yu foor yooyu, xam-xam yooyu ci mag ñi rek nga ko mën a déggee. Mu ne bam ne saqilataani fil misaan rek la seex ne héehée. Kon nag lépp luñ mën a def ci caay-caay, ku ko mën a def, boo xasee ne subhanallah wa bihamdihi, Yàlla nangu na ko, du ko màbbati. Fokk ñu peeseel la ko ca kanam, ca baskil ba. Koo mën a xameel xaq, lu xaq ja rëy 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 rëy, Sa payooru subhanallah wa bihamdi Yàlla du ko ko fayee. Xanaa ca yeneen ya, julli yaag, joxe asaka yaag, yoonu Màkka yaag, waaye subhanallah wa bihamdi, comme Yàlla yonentu bi nee na saqilatani fil misaan, foog ñu peeseel la ko. Tey Seexu Tijaan, Yàlla nañu Yàlla fayal Seexu Tijaan. Mu ne fokk ñu peeseel la ko, kenn mënu ci dara. Mu ne tamit gis nga yi dul màbbu jëf bokk na ci koor. Koor boo ko xasee jaamoo Yàlla ba Yàlla nangu ko, dootul màbbati mukk. Ñu ne ko Seex, lu ko may doole? Mu ne li Yàlla ne wa ana ajzi bi ci hadiisul qudsi ba, man Yàlla maa la koy fayal, maa la koy fay. Joojaa tax fokk fokk Yàlla fay la ko. Loo gàddu ci caay-caay lu dul murtat, loo bëri bëri bàkkaar, loo bëri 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 xàq nit ñi, sa payoor ak koor Yàlla du ko fayee kenn, yow rek la koy fay directement. Boo amee nit ñi yeneen xàq nag, ñi fay ca yeneen jaamu ya te jeexul, ñi sës ci koor, Yàllaay ne kàccit màng si ni yiwam ba fayal la. Mu ne loolu tamit dugal na wa ana ajzi bi, ki nga xamee xàq maa koy fay, waaye sa payoor ak koor duma ko fayee kenn. Moo tax xadis la bu gàtt waaye bu naqaree dégg la. Kullu amal ibnu aadama la ila sawmu fa innahu lii wa ana ajzi bi. Boo ko bëggee dégg, demal seeti Juyuusu Tulaa bu maam Xalifa, moo ko firi, mu ne tafsiruhu bi anna ajra saaimi yabqa fala yuxasu fil masalimi. Mu ne hadis bi loolu moo ko tekki. Mu ne xaq joo ameel nit lu mu bëri bëri bëri, bu Yàllay fay ba yegg ca magasin, ba yegg ca payoorab koor te jeexaloo rek, Yàllaay hubbi magasin bi yëpp fayal la. Waaye payoorab koor du ko fayee kenn. Wa ana ajzi bi moo ko may doole. Ñaareel bi tamit, caay-caay goo mën a làmboo gudul murtat ba tax muy màbbu say jëf, yéex a julli tàkkusaan ak xameel nit ñi xàq ak yeneen ak yeneen, muy 20 yoo xam ne danaa la ci defal waxtaan, dafay màbbu jëf. 20 yooya fi lay baxi jëfi subhanallah wa bihamdihi, fi lay baxi payoorab tamit koor, fi lay baxi tamit payoorab salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi boo mën yaa xam, boo ko xasee julli ci yonantu bi, caay-caay goo mën a làmboo du màbbu, mu mënta màbbu loola. Ñu bàyyi tamit koo mën a xameel xàq, buñ ko sësee Yàllaay fay, mais duñ ko fayee salaatu ala nabi. Lu ko ko may? Ñu ne ko lu ko ko may, Seex? Mu ne li ko may mooy li yonantu bi ne man salla alayya maratan wahidatan sallallahu alayhi asran. Sallallahu alayhi asran jooju moo tax Yàlla julli gi nga julli si yonantu muy benn yoon, mu la koy delloo 10. Lu Yàlla nag di la delloo du màbbu, lu la Yàllay delloo duñ ko fayee kenn. Yooyu xam-xam ci gaa yi Yàlla yi rek nga ko mën a fekk, ci seen téere yi dong nga ko mën a fekk. Waaye xam-xam yu mel noonu mënoo ko fekk ci téere yu weex yi de, déedéet, mukk, doo ko ci fekk mukk. Moo tax mag ñi kenn du ñoom. Demal seeti tabaarakallaahu mbindam Xaadimu Rasul, Masaalikul Jinaan, bam lay leeralal ñaari xam-xam yi. Xam-xam bi nga xam ne li muy defar rek mooy axwaal, ak xam-xam bi nga xam ne la muy defar rek mooy sa wàllu saahir. Dana la ko leeralal, da nga ko ci fekk ca bunt bu njëkk ba. Su ko defee kon nag, juróom-ñetteelu njariñ baa ngóog ci li ci aju. Kon daal juróom-ñeenteelu njariñ bi nag ci tudd Yàlla ba tey, Ummu Haani moom mi doomu bàyyi taxu yonantu bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Bi yonantu bi defee Israa ak Mi'raaj, ca palaasam ba, néegam ba la yonantu bi déparé woon. Yonantu bi mos na koo bëgg soxna, sànni ko buum, mu jox ko ngànt. Moo tax dem ngoro ju fenn ñi dàq la, jërul guuxi lex de, jërul mer de, yonantoo gën ñépp. Dem na songi soxna, ñu jox ko ngànt. Ummu Haani mi yonantu bëggoon na ko, mu jox ko ngànt, ne ko man daal bëtëb càmmeñ laay xool ci yow, waaye du wut bëtëb ñëw nekk sa soxna. Waaye xam nga am na baat yoo xam ne bu la ko nit waxee rek fa laa bëgg a dàq. Waaye moom mii tamit moo ji, moom mii Ummu Haani mii mu ne yonantoo ma romb carrément benn bis. Ma ne ko yow yonantu bi, damaa mage de, te damaa lompañ ci mën a taxawee lu bari, digal ma jëf joo xam ne su ma toogee danaa ko mën a man. Kon yooyu yóbbu xaal na yéen jigéen ñi may déglu bëgg yiw lool, seen tànk yi métti, mëntu leen taxaw di julli, mëntu leen toogaay bu yàgg ndigg la. Yóbbu xaal na yéen góor ñi. Yonentu bi ne ko daal sàbbaalal Yàlla boo toogatee 100 yoon. Del wax subhanallah, subhanallah, subhanallah 100 yoon. Boo ko waxee rek Yàlla dana la ca bindal payoor gu day ni ku goreel 100 jaam yu bokk ci waa kër yonentu Yàlla Ismaila. Mu ne ko tamit bu ca xem, boo waxatee subhanallah 100 yoon, del wax walhamdulillah 100 yoon. Boo ko defee Yàlla dana la bindal payoor goo xam ne tabaarakallaahu mi ata farasin musarajatin muljamatin. Mu ne boo ko defee Yàlla dana la bindal nga xare buñ doon dem ci yoonu Yàlla, nga wut lu mat 100 fas, wutal leen teg, wutal leen laxab, yóbbu leen ñuy xeex ci yoonu Yàlla.
Payoor gu day noona, boo waxee walhamdulilah 100 yoon rek, Yàlla bindal la payoor gu day noona ku joxe 100 fas yu ànd ak jumtukaayam yépp ci yoonu Yàlla. Mu ne bu ca feree bu ca xem, gannaaw ba nga ne subhanallah, wax walhamdulillah benn bu ne 100, tegal ci tamit wallahu akbar 100 yoon. Kooku moom boo ko waxee, ala kulli haal, dafay mel ni koo xam ne dangaa jaamoo Yàlla 100 nag yu mag yu rëy nga saraxe ko ci yoonu Yàlla. Waaye mu ne pare tamit bu ca xem na nga ca yokku laa ilaha illallahu 100 yoon. Boo ko defee nag moom, laa ilaha illallah benn yoonam rek, xiiwam dafay fees diggante asamaan ak suuf. Kon nag lii boo ko waxee ñeenti yoon, 400 yi le, subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar, bu la ca ñeex juutal benn bu ne nga def ko 100. Ndax soxna sii ba mu demee ba màgget, mënta taxawee jaamu Yàlla yu bari, mënta naafilaati guddi na mu ko bëggee, mu wax ko yonent bi, yonent bi na ko saxal ci rek benn bu ne 100. Boo ko defee, wallaahi lu waaye defati yaa koy xëpp yoon, xanaa ku def lu mel ni li nga def rek. Kon nag yéen màgget yi may déglu bëgg yiw lool, yéen suñu baay yu baax yi bëgg yiw, yéen suñu maam yi bëgg yiw, yéen ñi nga xam ne seen yaram neexut te ngeen bëgg yiw, waay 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 waay, fu ngeen toogati rek deneen def subhanallah 100 yoon, walhamdulillah 100 yoon, wa laa ilaha illallah 100 yoon, wallahu akbar 100 yoon. La ca nekk ci payoor yonent bi ne Yàlla rek ko xam, mais kenn mënu koo misaal. Fukkeelu njariñ ba ba tey, Abdullahi ibnu Omar, doomi Omar ibnu Xataab la, mooy ki fase woon soxnaam fekk dafa yore reegal. Mu laaj ko Omar ne ko sama soxna si fase naa ko mais dafa yore reegal. Omar ne ko sama ali waxee gut ci taxaw ma dem laaj ko yonantu bi. Mu dem laaj ko yonantu bi, yonantu bi ne ko murhu fal yuraajiha, wax ko ne ko na dem fayli ji ko. Jigéen gu yore reegal mbaa mu yore deretu gësin kenn du ko fase. Fase moo mën a nga fase ko ca, da nga koy téye bu demee ba reegal ga set, booy téye téye, booy bàyyi bàyyi. Waaye tereewut nag fase mooma dañ la ko kontel, amagum nga benn. Boo baxee xam nga benn, boo téyee xam nga benn, ndax dafa ne ko murhu fal yuraajiha. Ar rajaxatu nag mënul am lu dul ba'da talaaq. Waaw, ko digal ko mu dem fayli ji ko. Waaw, kon kay fayli foo ko déggee borom fase woon na. Kon nag dama koo fase woon fekk dafa yore reegal. Kon kay moom ko te fase xan na ko gannaaw ko yeneen ñaari yoon. Xam naa kon bee bokkut ci ñaar la. Da ngay waxi caaxaan rekk la, ñett nga xam. Dama koo fase woon fekk mi ngi deretu njureel, mooy deretu gësin, waaye nag man xawma ci woon dara, gannaaw si gi la ma ko wax, fekk fase naa ko ñetti yoon, yaa ngi ci ñeent, seen diggante dagg na. Waxi caaxaan rekk la, ndax dafa ne ko murhu fal yuraaji'aha. Foo déggee digal ko mu dem fay la ji ko, ar rajaatu mënul nekk lu illaa ba'da talaaq. Ibnu Omar mu baax mii, tabaarakallaahu, di borom xam-xam bu mag, di doomu Omar ibnul Xattaab mu baax moomu, moo ne man mii maa dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne maa alal ardi ahadun yaqulu laa ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi illa kufirat anhu xataayaahu walaw kaana mithla sabadil bahri. Imaamu Nasaayi, Tirmisi ñoo solo xadiis bi. Mu ne kenn déggut, maa ko déggee ci yonent bi, mu ne képp koo xam ne wax nga laa ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi, wowut ko lim moom kiyam bi andul lim, loo man yaa xam, waaye loo cay def na sax. Bu la neexee nga def limab 100 bët bu set, bu la neexee nga def 200, bu la neexee nga def ko jëy sun 313, mbaa nga def ko dëy sun 314, bu la neexee nga def ko limab matinu muy 500, waaye na sax rek, loo ko jël na sax, muy laa ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi. Yonentu nee na ku ko wax sa bàkkaar yépp doonte dafa mel ni fuuru géej gi, Yàlla jéggal la ko. Lii mu ne man déggee huma ko ci kenn, maa ko dégg ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon wax naa la fukki njariñ, fukki xéewal ci tudd Yàlla, te lépp la riwaayaat yépp la ca ëpp doole du génnut laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Léeg-léeg mu yokk ca yuhyi wa yumiitu, waaye dara génnut ca subhanallah wa bihamdihi, dara génnut ca subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar. Xeeti xéewal yi ma la wax, njariñ yeeg payoor yeeg yépp, boo jëlee seex yi ma wax la génnut ko ci. Kon loolu loo ca man mu gën a bëree gën a baax, bàyyi leen ko xel, taxaw ci bu baax a baax a baax a baax. Tudd Yàlla ngoog dafa ñuy wéttali heure bu ne rek. Yàlla day bëgg ñuy wéttali ko tudd Yàlla. Waxoon naa la ko, dëxaloon la ko, boo xeewoo dañoo bëgg boo xeewoo bees rek ci sa lal, yow muy dugal sa téléphone bi bala ngaa lire sa message yi. Am na ñoo xam ne dañuy xeewu sàngu noonu ak xool message yi te sax duñ julli suba. Yéen a sàggan.
Waaye boo xeewoo, bala ngaa xool benn message, bala ngay def dara, la nga war a njëkk a def mooy alhamdulillah alladi ahyaana baadama amaatana wa ilayhi nusuur. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma dundal deekat, maanaam nelaw deegu ndaw la. Kon man deexoon naa, ndax am na lu fi xew lu bari yëguma ci dara. Deexoon naa, la ma xamoon sax fàtte naa ko, sama doom yi fàtte woon naa ko, sama compte banque bi fàtte woon naa ko, sama bor yi fàtte woon naa ko, sama bor yi ma war a fayeeku, yi ma war a fay yépp ba may nelaw fàtte naa ko. Kon deexoon naa rek, deegu ndaw la. Waaye nag Yàlla moomu kat dekkilaat na ma. Moo tax kon xeewu dekki la gu ndaw, nelaw di deegu ndaw. Yàlla moomu tamit nag ci dañuy dellu nag dee dekki gu dëgg dëgg dëggal ga. Ku xeewu rek, yonent bi nee na lii nga war a wax: alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amaatana wa ilayhi nushur. Ku xeewooti, bala ngaa lire benn message mbaa ngay déglu benn vocal wala ngay wax ak kenn tartari, waxal lii. Bala ngaa dugg ci toilette ba sax, waxal lii: alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amaatana wa ilayhi nushur. Kooku Buxaari yu moo ko solo, muy hadis bi Xusayfatu bnu Yamaani mi nga xam ne moo daan garder secret yonent bi, moo daan toba si yàgg saxaaba ya wër ko, mu ne: mboolem kuy naafiq ci dëkk bi xam naa la. Bu ko waxaan Omar xoo ko ñi déeyaale ñoom ñaar kenn du fa ne. Mu ne ko mbaa liste bi nga yore muy liste naafiq yi mbaa nekkuma ci? Mu ne ko Omar yaa baax, sori nga lii bu baax a baax, ndax mboolem kuy naafiq ci yonantu bi, ci daan naafiq ci yonantu bi rek, moom mii di Xusayfatu Yamaani moom la ko yonantu bi déey, moom kenn moo ko xam ci saxaabaam yépp. Waaye gis nga, boo amee secret boo jëlee ci kilifa, war ngaa fexe ba nekk homme d'état, war a ba nga nekk homme d'état yi. Ah, man kilifa gi li ma wax du ko wax kenn, tax nga toog ci mbedd ma di weer li la kilifa gi wax. Yaa bon te ñàkk sutura. Sama nijaay li ma wax fii ci kër gi waxut ko kenn, tax nga di ko manifester di ko wax. Yaa bon, yaa tas kër gi. Kon nag gis nga yonantu bi Xusayfatu bnu Yamaani mi ku mën a garder secret la, moom la déey naa fekk gi dëkk ba yépp, waaye mosta toog kenn ne yow naa fekk nga yonantu ma ko wax. Déedéet, dafa suturaal ñépp. Xam na loo xam ne ku ko xam, li nga war a njukkalee Yàlla mi la ko xamal mooy nga am secret. Waaye jamono jii boo waxoon ak miir bi sax, miir bi publier ko. Boo waxoon ak sa téléphone bi foo ne yow kenn fa nekk, ñi xëy publier la. Dara mënta na booti. Looy def na nekk njub, waaye loo nas ci pexe, nas ko ci tappale, nas ko ci caay-caay, loolu lépp dana doxaat ba fekk la fi nga nekk, këpp ci sa kaw te kenn mënu ci dara. Kon boo yeewootee, wax leen yéen ñëpp: alhamdulillah alladi ahyaana ba'da ma amatana wa ilayhi nusuur. Nga ne nag xeewu naa ba pare, damaa bëgg a sol sama yëre yi. Mu ne ba tey yonentu bi nee na danaa la wax baat bu lay wéttale de. Booy sol yëre, wax ne alhamdulillahi alladi kasaani haada thawba wa rasaqnihi min xayri xawlin minni wala quwa. Ku ko wax, yonentu bi nee na Yàlla jéggale sa bàkkaar yi jiitu woon ak yu njëkk ya. Maa ngi sant Yàlla mi ma solal sama yëre yii, moo ma ko wërsëgal, samay pexe mayut ma ko. Alhamdulillahi alladi kasaani haada thawba wa rasaqnihi min xayri xawlin minni wala quwa. Ku ko wax, Yàlla jéggale say bàkkaar. Yonentu bee ko wax. Xufira lahu ma taqaddama min zanbi wa ma ta'axxara. Imaamu Nasaayi moo génn, moo solo xadis boobu. Nga ne ko nag sama yére bi ma soloon fanaanoo ko, moom laa bëgg a summi door a dem ca toilette ba. Su boobaa tamit lislaam dana la wax baat yi ngay wax de. Boobaa yonentu bi nee na satara ma bayna ayunil jinni wa awraati bani aadama an yaqula rajulu xiina an yaqula rajulu almuslimu ida arada an yatraxa thiyaabahu, mu ne bismillahi alladi laa ilaha illa huwa rek, bismillahi alladi laa ilaha illa huwa. Kuy summeeti sa yére, waxal loolu. Mu ne ku ko def, Yàlla dana la musal ci bëti jinne yi, dana la musal ci xawraay doomu aadama yi, da nga ci mucc. Pexe yu bon yépp da nga ci mucc. Muy laa bismillahi laa ilaha illa huwa, bismillahi laa ilaha illa huwa. Booy summi sa yére bi, loolu ngay wax. Booy sol yére, nga ne alhamdulillahi alladi kasaani haatha thawba wa rasaqnihi min xayri xawlin minni wala quwa. Yonentu bi nee na ku ko wax, Yàlla jéggal say bàkkaar. Nasaa yu moo solo xadis boobu. Nga ne ko waaw, xeewu naa, jàng ñaan nga ci alhamdulillahi si ahyaana baxdama amaatnaa wa ilayhi nusuur. Xeewu naa, summi sama yére bi, jàng ñaan nga ci bismillahi laa ilaha illa huwa. Xeewu naa, sol sama yére yi ci alhamdulilah, ma wax ci alhamdulillahi si kasaani haada thawba wa rasaqnihi min xayri hawli min wala quwa. Léegi nag damaa bëgg a dox jëm ca jàkka ja pour war a dem julli ji nag. Ah, waaye njëkk ngay dem ca jàkka ja, ñaareel da nga dem ci toilette bi. Ah, bala ngaa dugg ci toilette nga ne bismillah alhamdulillahi lazi a'uuzu bika minal xubusi wal xabaa'is, moom ngay wax. Boo paree defarlu ba pare, nga ne alhamdulillahi lazi azhaba anil atha wa aafaani, alhamdulillahi lazi azhaba anil atha wa aafaani. Ba ngay dugg da ngay wax ne maa ngi muslu Yàlla ci seytaane yu góor yeeg yu jigéen yépp. Ba.
Nga génnee nga ne diisoon naa ci war a tuur ndox wala tuur dugub, Yàlla teqale naa moom, teqale na ma ak moom, may ma jàmm. Xam nga loola bu la Yàlla bàyyi woon moom nga xam problème de. Moo tax kon ba nga duggee ci toilette bi, a'uuzu bika min al xubusi wal xabaa'is. Ba nga génnee, alhamdulillahi azhaba anil adha wa aafaani. Nga nag léegi départ jëm ca jàkka ja. Ba nga doxee jëm ca jàkka ja, julleeg suba gi laay wax de, ndem ndax yow mi may déglu, yaa nga jox jëm ca jàkka, nga ne allahumma ij'al fi qalbi nuuran wa fi basari nuuran wa fi sam'i nuuran wa an yamini nuuran wa an yasaari nuuran wa fawqi nuuran wa taxti nuuran wa amaami nuuran wa xalfi nuuran waj'al lii nuuran. Buxaari yu moo solo xadis bi, mu bokk ci xadisu Abdullah ibnu Abbas moomu di xale bu yonent bi bëggoon lool, di xale bu ndaw, yonent bi fonk ko, sopp ko. Kon maanaam lii ngay wax yow mu jox jëm ca jàkka ja. Léegi nag bu fekkee dem nga ca jàkka ja ba ñëwaat duggaat, boo demee bëgg a génn nag dem war a liggéeyi, boo leen booy génn sa kër rek dafa am loo war a ñaan. Gis nga lislaam de ak turu Yàlla wi lay wéttale. Kuy génnati sa kër, boo taxawee ci buntu kër ngay wax ne bisimillahi tawakkaltu ala llahi, laa hawla wala quwwata illa billahi. Lii ngay wax, yonentu bi nee na képp ko wax lii, Yàlla dana la fegal mbooleem xeeti saytaane yi, fegal la mbooleem ci musiba yi. Ku fiita wa wuqiita maanaam anhu saytaan. Kon nag kuy génnati sa kër, waxal ne tawakkaltu, bisimillahi tawakkaltu ala llahi, laa hawla wala quwwata illa billahi. Lii ngay war a wax door a génn. Kon nag loolu am na ci solo, nañ ciy bàyyi xel. Wax naa la jàkka ja, wax naa la bi nga xëyee war a dem ca marché ba, waxoon naa la démb booy dugg ca marché ba ñaan gi ngay ñaan, waxoon naa la ko démb. Toppal waxtaanu démb wi rek, da nga dégg dugg ak ñaan nga yow mi jëm Sandaga mbaa nga jëm tabaarakallaahu. Waaye avant ngay jëm ca marché ba sax dafa am lu ko jiitu, mooy war a dugg ci sa oto bi wala ngay war sa jakarta bi wala Allo Dakar yi yaa xam, boo cay yéeg rek dafa am loo war a ñaan. La nga cay ñaan mooy subhaana alladi saqara lana haada wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina la munqalibuun. Allahumma inna nasaluka fi safarina haada al birra wa taqwa wa min al amali ma tarda. Allahumma hawwin lana safarana haada watwi anna bu'dahu. Allahumma anta saaxibu fi safar wal xalifatu fi lmaal wal ahli. Allahumma inni audu bika min waxsaai safari wa kaabati lmanzari wa suui lmunqalabi fi lmaali wal ahli wal waladi. Lii boo demee ba war sa daxaba ji, lii lañ bëgg nga ñaan. Yow mi may déglu, moo xam avion nga war, moo xam oto nga war, moo xam jakarta la, moo xam sareet la, moo xam welo la, moo xam loo mën a doon, ñaanal lii. Ñaan gi nag gudd na, waaye dugal carte téléphone moo ko gën a jafe. Boo ko defee da nga ko xam. Léegi tamit boo nekkee musaafir, nekkoon ci kër gi ba ci kanam nga ne maa bëgg a ñibbi, waaye su boobaa nag yow musaafir bi yaay tàggu muqiim bi. Muqiim bi sax moom ngay tàggu, na la wax ne la astawdiuka Allah alladi laa tadiu, bu la neex nga laa tudiu wadaiuhu, mooy maa ngi lay dénk Yàlla mi nga xam ne ay dénkaaneem du sànku. Bu la ku la waxati ne maa ngi ñibbi, nekkoon sa gan, boo ngeen di joxante loxo ne ko maa ngi lay dénk Yàlla mi nga xam ne ay dénkaaneem du sànku. Waaye nekk fa naan jox ma sa loxo càmmooy bi, danañ gisee xaat, waxi caaxaan rekk la. Lislaam jàngale ko fenn, nañ bàyyi yëfi caaxaan yooyu, bàyyi xuraafaat yi. Fekkee ne nag muqiim bi ci boppam yaa fi saxoon nekk fi, musaafir bi moo lay tàggu ne ah yow man de maa ngi ñibbi. Kon ne ko nag astawdiu allaha diinaka, maa ngi dénk Yàlla sa diina ji, wa amanataka, maa ngi dénk Yàlla sa kóllëre gi, wa xawaatiima amalika, maa ngi dénk Yàlla sa mujj ak jëf yi. Kon su fekkee muqiim bi mooy tàggu musaafir bi, da ko man kat dafa am soxla bu ma bëgg a faj, xaar ma maa ngi dem, lii ngay ñaan. Su fekkee ne nag kii doon tukki moo bëgg a ñibbi, astawdiuka allaha alladi laa tudiu daa'ihu, moom nga koy jàngal. Gis nga lislaam bàyyiwut la sax ba ngay lekk. Boo demee yonentu bi nee na tiim ñam wi bala ngaa mos dara waxal baat yii, boo ko fàttee ba ca biir waxal baat yii. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa mos ñaari kuddu ba ñett door a fàttali ko ne man est-ce que wax naa bisimilah, lépp yonentu bi ba bàyyiwut ca dara. Soo namee lekk, yonentooy wax ne ida akala ahadukum falyadkur ismallaahi. Ku bëgg a tudd, ku bëgg a lekk daal, balaa lekk na wax bisimilah, bisimilah, benn yoon doy na. Waaye nag mu ne boo ko fàttee nag nga commencé am ñaari tib, ñetti tib ba ca kanam nga door a fàttaliku, kon waxal ne bisimillahi awalahu wa axirahu, bisimillahi awalahu wa axirahu. Moom daal fekkee commencement bala fàttewu, bisimillahi doy na.
Boo fekkee da nga ko fàttaliku ca digg ba nag, yokku ca awalahu wa axirahu, bisimillahi awalahu wa axirahu. Benn waaye mos na ko laaj Maam Alaaji Maalik mu baax ma, ne ko: Maodo, ku fàttee wax bisimillahi ca tib bu njëkk ba nooy def? Mu ne ko: xanaa nga wax ko ca bu ñaareel ba, waaye booba yokku ca awalahu wa axirahu. Mu ne ko: boo ko fàttee ca bu ñaareel ba? Mu ne ko: kon nga wax ko ca bu ñetteel ba. Mu ne ko: boo ko fàttee ca bu ñetteel ba nag? Maodo ne ko: xanaa yow, waaye man Maodo de dund naa ba génn àdduna, mosuma passé ñetti tib. Léegi nag am na ñoo xam ne tabaarakallaahu 50 tib, te ñu ci gën a bëri surga lañ. Xam nga ne boo nekkee 50 tib nga di ko lekk, te yow ab surga rek nga, yaa ngi bëgg a rey sa njaatige ji de. Bu la mënoon a génnee, génne la de, dafa amut pexe te mën naa xamaloo ko benn njariñ. Loo fa neexee yépp kóllëre lay sàmm rek. Moo tax jamono ji ku la gën a ñàkk gàddu responsabilité dàq laa lekk. Jege si da ngaa sori rek, yow da ngaa teel a jug di mbaa jàmm la rek, te yow joxe woo benn dërëm. Loo ci looy xegg ci loola, yëfi caaxaan yooyu dafa bëri. Su ko defee kon nag Yàlla bàyyiwut ñoo dara, lépp yonentum bi jàngal nañu ko. Booy lekk neel bismillah. Bu la Yàlla dimbalee na nga lekk ba pare, jaalal bi ko naan ndox. Boo naana gut sax yëpp na ko, boo naanee xam na looy wax. Bu fekkee ngaa lekk te naanoo te am na looy wax. Ngaa lekk rek naanagoo, waxal ne alhamdulillahi lazi at'amani hada wa razaqani min xayri xawlin minni wala quwwa. Yonentu bi ne na ko wax loolu sax, Yàlla jéggal sa bàkkaar yépp. Booy lekk nga ne bismillah, boo lekkee ba pare nga ne alhamdulillahi, alhamdulillahi lazi at'amani hada. Am na riwaaya bu ne hada taam wa razaqani min xayri xawlin minni wala quwwa. Yàlla jéggal sa bàkkaar yépp yu jiitu yépp nag, waaye waxul yu mujj yi nag, yu njëkk ya la wax. Su fekkee ne nag da nga caa lekk, da ngaa lekk ba pare naan, nga ne alhamdulillahi lazi at'amana wa saqaana wa ja'alana muslimina. Abu Daawuda moo solo xadis ak Tirmisi ak Nasaayi. Kon xadis la boo xam ne ak Ibnu Maaja yépp bokk nañ ko indi. Kon gis nga lislaam bàyyiwul dara. Ala kulli xaal, ba nga lekkee wax naa la ko, ba nga lekkee rek te naanoo wax naa la ko, ba ngay naan wax naa la ko, ba nga fàttee lekk ga wax naa la ko. Dama lay wax nag, su fekkee dañoo tagg sa mbokk ci sa kanam, benn waay taxaw na waay billaahi diwa baax, diwa nangam, diwa nangam, wax wax ju rafet ci moom. Kon da ngay wax ne ahsibu fulaanan wallahu xasibuhu wala usakki ala llaahi ahadan, ahsibuhu in kaana ya'lamu zalika kaza wa kaza. Waay, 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 man de maa ngi ngëbloo Yàlla diw. Waay, waay, Yàlla doy na ko, moo koy wattu. Man du ma laabal kenn di ko sellal. Yàlla daal mooy laabal, mooy sellal. Buñ tuddatee sa mbokk, wax ci moom wax ju rafet, ñaan gi nga war a wax. Waaye tamit bu la nit defalatee lu njekk, may la montor, may la portable, mu yónnee la xaalis ca numéro yu gudd yooya, wala ngeen dajee mu yëkkati dara jox la ko, waay waay, bu lekk rek dugal sa poche ne dama koo xeeyoo, wax ko ne ko jazakallahu xayran, yàlla na la Yàlla fay yiw. Yonentu nee na képp koo xam ne defal nañ la njekk, nga wax ki la defal njekk ne ko yàlla na la Yàlla fay yiw, ne ko jazakallahu xayran, yonentu bi naan faqad ablaga fi sana. Kon maanaam xaabaabal nga ci tagg, maanaam fay nga ko lool. Bu doon léegi mën naa ñu wax ne fay nga ko ba wis ko. Fan gisoo ko, ku la defal njekk sax la nga koy war a delloo wax ja sax, yonentu bi jàngal na ko. Yàlla nañu Yàlla fay la yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. Te xadis boobu Tirmisi yu moo ko génnee, moo ko solo. Yonentu bi jàngal nañu ba jàngal ñu boo yoree bor, su ko defee loo war a ñaan, waaye nekk fi bëri bor, topp maa man yi ngi lay nax rek, demal defi lii, demal jël lii naan ko, sangoo lii, héegal ci kaw garab gi, na nga taxaw ca bànqaas boobu nga daanu fa damm. Foo koy waxee, demal demal ci njàngal yonentu bi nga noppalu. Loo bëri bëri bor, yonentu bi nee na saxal rek nga ne allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaaka. Lu sa bor yu bëri bëri, boo taxoo ñaan googu da nga ko fay. Yàlla dana la bettee xéwal goo ko fayee. Waaye bu la Yàlla mayee, tabaarakallaahu, ñi fay la bor tamit, waa ji ñëw yëkkati bor ba fay la ko, nga konte mu mat. Loolu sax am na loo ko war a wax. Neel ko baarakallaahu laka fi ahlika wa maalika, innama jasaau salafi alwafa. Yàlla na Yàlla barkeel la, barkeel say ñoñ, barkeel sa alal. Dëgg dëgg fay ak maanaam payoor ak fay, payoor ak leb mooy fay, mooy matal. Gis nga ko, kon bàyyiwul dara. Waxoon naa la ko nag, nga ñaan ñaan yi yëpp, yaa ngay dugg ca marché ba. Booy dugg ca marché ba war a xëyi, dugg nga ca oto ba, yaa ngi ca marché ba, ne laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu bi yadihil xayru wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tirmisi yu moo génnee hadis bi. Dangaa dégg musiba jamono ji, rawatina dee gi dafa bëri. 2020 beeg 2021 bii, li fi dee ci ay kilifa kenn xamut nuñ toll. Bët bu set boo xeboo boo xëyee taxaw rek, ku dee ngay war a laaj. Koo dajee koo xam boo xeboo ne ko siggil ndigaale ci kan, nga ne ko ah, est-ce que amoo ko wàññeeku? Ñëpp rek ku la siggil ndigaale, boo xeboo nga ne ko siggil ndigaale. Yonent bi ne ku dégg musiba, kàddu yu bon, dégg ay xaste, dégg ay ñaaw, dégg musiba, waaye waaye waxal inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajirni fi musibati waxlif lii xayran minha. Ku ko wax rek Yàlla wutal la lu gën li nga ñàkk.
Mu ne ku ne sarax ci bàkkaar, waaye dangaa xam nga bàkkaar du ñu ay malaaka li la ñu tooñ Yàlla. Mu ne demal nga jàpp ba laab, julli ñaari rakkaa, su ko defee nag nga jéggalu Yàlla ne astaghfirullah, yow Yàlla maa ngi tuub, réccu naa bàkkaar bi, dootuma ko defati, dogu naa ci bàyyi ko. Léegi nag te nga astaghfirullah, maa ngi lay jéggalu Yàlla, maa ngi lay jéggalu yow Yàlla. Yonentu nee na ku ko def Yàlla jéggal say bàkkaar. Maa min abdin yuznibu zanban fa yuxsinu tahura suma yaqumu fa yusalli rakaatayni suma yastaghfirullaha ila gafarallahu lahu. Kooku xadis la boo xam ne bu wér a wér la. Naka noonu tamit soo déggee mbir mu jafe mu daanu ci sa kaw, am na yoo xam ne daanu ci sa kaw, mbaa mu daanu sa njaboot, mbaa mu daanu ci sa sëy bi, jëkkër ju bon, ñàkk njariñ, bari coow, indil lay jafe-jafe. Tabaarakallaahu, jafe-jafe yi ñu xëy sotti ko sa kaw, neel rek allahumma la sahla illa ma jaaltahu sahlan, dara yomb lu loo yombal yow Yàlla. Wa anta tajaalul xasana, yow Yàlla, ida chita sahlan, yaay ki nga xam ne yaay mën a yëkkati njàqare ak lu jafe nga def ko lu yomb, kon yombalal ma lépp rek. Képp koo xam ne ngaa ragal buur mu yëkkati pexe jëmee ko ci sa kaw, yëkkati ay ndëgg sërëx yu mën a doon, wala ñu tëkku la, wala ñu convoqué la police, taxul la tooñuloo, bëgg laa néewal doole, yonentooy wax de, mu ne waxal rek ne allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'uudu bika min sururihim wa na'uudu bika min sururihim. Nee na yow Yàlla def naa la maanaam doxale naa pexe yi ñi lalal ma ak sa diggante ak maanaam nga def nga delloo ko ci seen puttux yi. Moom la maam Xalifa doon ñaan ne wa kayduhu ruddahu fi nahlihi wa bihi sharit wa sayirhu marma ashumi zamani. Mu ne yow Yàlla maa ngi muslu ci ñii seen pexe yi, ci seen aw xay. Ku ko wax ñu ndëggal la sërëx, defal la convocation tooñoo, ñu bëgg laa néewal doole, nga ne allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min sururihim. Mbooleem gàcce ga ak musiba ma yëpp dana këpp ci kaw ñi nga xam ne ñoo la ko wax. Yonentu bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Hadis la bopp Abu Daawuda moo ko solo. Mu kon nag loolu lu wér a wér la. Beneen bi tamit, képp koo xam ne dangaa jékki-jékki rek ñuy wax la loola bégloo, kontaan la, jékki-jékki jox la information boo xam ne dangaa kontaan, kontaan nga tamit, yonent bi nee na xam na loo war a wax. Waxal ne alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimu saalihaat. Yàlla daal maa ngi koy sant mi nga xam ne ci xéewalam yi ci lay yu baax yi ak yiw yi ci lay matee. Loolu jar naa xam. Buñ la waxee loola naqari na nga jékki-jékki ñu wax la information bu métti ci sa bopp, ci sa njaboot, ci sa alal, ci la lu la gàllankoor. Waaye tamit xam na loo war a wax. Waxal ne alhamdulillah ala kulli xaal, alhamdulillah ala kulli xaal. Bu mbir ma neexee nga ne alhamdulillah alladi bi ni'mati tatimu saalihaat. Waaye mu ne yonent bi sax bàyyiwut la, boo déggoon ngelaw sax mu commencé di ngelaw di riddi nga tiit, neel allahumma inni asaluka xayraha wa xayra ma fiha wa xayra ma ursilat, jeexal ca wa audu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Imaam Muslim moo génnee xadis bi. Waaye mu ne bu ngeen dégg Yàlla ji taw sax, li nga yonentu mënuñ koo fay. Bu Yàlla ji taw sax am na ñu war a wax. Waxal ne rek allahumma sayiban naafihan, Yàlla na nekk taw boo xam ne buy jariñ la. Nga dégg dënn ba bàyyiwut la, subhaana subhaana lazi yusabbihu ra'du bihamdi wal malaikatu min xiifati, moom ngay wax. Nga dégg koo xam ne, nga gis koo xam ne dañ koo nattu, xam lu ko dal, musiba mu rëy dal ci kawam. Wallahi waxal ne alhamdulillahi lazi aafaani bi mabtalaaka bi, waaye wax ko nànk bu mu ko dégg de. Wa faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdilan. Ku ko wax sax musiba mooma dal nit ki, yow da nga ci mucc. Waaye bu fekkee ne da ngaa dégg maanaam ku dee ñi tàggee la ko sax, waxal ne maanaam allahumma ajirni fi musibati waxluf lii xayran minha. Boo ko defee Yàlla wutalal la ko gën. Boo demee bay rob nit ki, rob nañ ko ba pare, denc ko, jéggalul leen ko Yàlla, ne yow Yàlla, Yàlla nga ko jéggal. Yonent bi wax na ko istaghfiru li aqikum wa sallu lahu bi tasbiti fa innahu al an yusalu. Abi Daawuda moo génnee hadis bi. Waaw, boo demee siyaara ji bàmmeel nit ku dee sax xam na looy wax. Waxal ne assalaamu aleykum daara qawmin muminin wa inna insha allahu bikum la laahiqun. Boo duggee ci bàmmeel li nga war a wax. Waaye wallaahi su fekkee da ngaa dégg ab tàgge, ñu tàgge nit ci rajo bi mbaa ngi tàgge ko ci télévision bi, ku mën a doon, xam nga ko xamoo ko, waxal ne lillaahi ma aqasa wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamman. Yàlla lim jël moo ko moom, lim fi bàyyi moo ko moom, lu nekk Yàlla wutal na ko diir, buñ ca heggee rek loola day dem. Waaye bu fekkee sa mbokk dafa takk soxna nga koy ndokkeel, demal ndokkeel ko, xam na loo ko war a wax. Baarakallaahu laka wa baaraka alayka wa jamaa baynakuma fi xayrin. Yal na Yàlla barkeelal la, waaye yal na Yàlla barkeelal soxna si, Yàlla barkeel seen diggante te boole leen ci yiw lépp.
Yonent bi bàyyiwul dara. Yàlla nañu Yàlla fayal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu buñ la jébbalee soxna, yaa takkoon soxna si war a ñëw guddi gu njëkk ga, jàpp leen ba sell, ngeen boole ko julli, ñaan Yàlla ne: "Allahumma inni as'aluka min xayriha wa xayri ma jubilat alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilat alayhi." Lii buñ la jébbalee soxna bees sax moom nga war a ñaan. Yonentu bàyyiwul dara. Boo demee nag ba ngeen war a wéet yéen ñaar nag, nga jàng ñaan gi: bismillahi allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana maa rasaqtana. Lii nga war a wax. Boo ko defee, Yàlla dana la ci may doom joo xam ne seytaane du ko mën a dara. Waaye boo ko baxee, boo ko seytaane laxasoo rek, kenn du ko mën a teqaleeg moom. Boo demee bay nelaw, def nga say activité lépp ba dara desul lu dul nelaw, tëddal te nga tëddee ndeyjoor, jiital sa loxoom ndeyjoor bi. Bu ko defee tamit nga jàng ñaan gi ne: bismika rabbi wadaatu janbi wa bika arfauhu, in amsakta nafsi faxfir laha wa in arsaltaha faxfazha bima taxfazu bihi ibadaka salihina. Lii la yonent wax ne boo demee bay tëdd ci lal, lii nga war a wax. Su ko defee tamit dana dagan guddi gu ne booy tëdd nga jàng qul huwallaahu, qul a'uuzu bi rabbil falaqi, qul a'uuzu bi rabbin naasi, nga raay ko ci sa yaram wi. Daana ko ñaan ñaan di ko raay moom yonent bi, mu jigi sax du ko man, mu raay ko ci, mu tafli ko ci loxol Sayyidatuna Aysa, mu koy raayal ci yaramam wi. Yooyu yëpp baax na. Nga jàng ayatul kursiyu, muy allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum, ñetti yoon, sàbbaal lu mat 33 yoon. Yooyu tamit baax na, mooy ñaan la goo ama am solo. Boo demee bay tëdd, def say léemu ba pare, falaqeeg naaseeg ayatul kursi yu mel noona, nga ne nga wax subhanallah 33 yoon, walhamdulillah 33 yoon, wallahu akbar 34. Bu ko defee nag 100 ba mat. Allahu akbar 34, subhanallah 33, walhamdulillah 33, nga door a tëdd. Yonentu moo ko joxoon Aïcha, moo ko joxoon kon Sayyidatuna Fatima ba kër ga méttee ba mel ni ku fay ñëw ca kër ga, mu delloowaat ko ne ko danaa la jox baat yoo xam ne boo ko defee ay sa sëy bi dana barke, da nga am njaboot gu baax. Moo tax yéen jigéen ñi may dégloo, góor ñi kuy tëddati waxal allahu akbar 34, subhanallah 33, walhamdulillah 33, nga door a tëdd nag, mujjee ko ci say baat. Lii yépp yonentu bi mi ngi ñu koy jàngal. Amul benn activité buy jullit bi toll lu dul lislaam mi ngi koy gunge ak baat yi mu war a wax. Su ko defee kon lii mooy waxtaanu tay wi. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, defal ñu naataange ak barke. Su ko defee xiir ñu ci boppam. Lii ma wax lépp mi ngi ci téere hadis yi. Boo demee ci Buxaari yoog Muslim ak Abu Daawud ak Nasaayi yoog, fekk ko ca. Te boobaa loo bëgg a jariñoo da nga ko mën a jariñoo. Moo gën ngay dem fanaa ñu ne la demal nga takk bëtab kàkkataar bi, demal nga takk yaxab jinne bi, demal nga def nangam ak nangam, dugg ci ay xuraafaat yoo xam ne doo ca mën a génn, dugg la ci ay lii ñi sarax, demal dugg ci lii saraxe lii, demal dugg ca nangam, nga nekk ci sa xaalis bi dem, doo gis benn résultat. Waaye réew mi ñoo bëgg ku leen nax. Cheikh Anta Diop dafa daan wax ne Sénégalais yi dañoo bëgg ku leen nax ba boo leen naxut sax tas seen yaakaar. Moo tax kon naxekat yi bëri, Yàlla na Yàlla musal ñu ci ñoom, defal ñu tawfiq ak taysiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Amiin. Wa sallallahu.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.